Naa 20 000 francs nga ko doon jox chaque fin du mois. Mu naan bu Tabaski jotee li ma koy jox da koy dem jël ko jox ko sama rak, parce que sa rak ñawkat la te nangu woo frais, nangu woo fay pap bi, nangu woo fay tailleur, nga bëgg lu yomb. Milk Fashion may wax mu naan xaaral ma wax wan la loo xamante ne bëgguma ko woon a wax. Ma foog ne day génne kayitu kër wala day génne visa. Mu naan xoolal lii nii lan la, lii nii du passeport, lii nii du passeport. Ba mu nee passeport, barki Seydina Muhammad, mbëkk ko rek laa bëggoon. Bu ma ko jóge woon dama koy pes. Yow passeport 2023 ba 2025, yow rusoo koo wane. Tu n'as pas honte? Yow passeport day dara. Man ma amoon ca tubaarikàlla vert garab ga teppi tafi. Man ma amoon ca teppi tafi ba ci rouge bordeaux yi, maag rouge bordeaux yi, rouge bordeaux yi ñaari yoon laa ko am. Rouge bordeaux yi ñaari yoon laa ko am. Dama ko doon teg nii mu may xool, ma koy xool, te booba yoruma sarab ndayam. Aw ma njëgu tukki, aw ma njëgu visa, aw ma, mais naa ko teg rek, jënd quittance bi 20 euros, teg ko nii rek, bu ma xëyee ubbi. Noonu laa ko jàppoo ba mu jeex, ma dem ma defaraat, tegaat ko nii, mu may xool, ma koy xool. Passeport day dara. Nga nekk duulkat naan passeport baa ngi nii 2023 ba léegi 2 ans. Yow moom yan façon papier nga doon lijjanti? Lii moom xanaa visa fee la woon Rusland, Fat Saw. Xanaa lii visa Kurdistan la. Xanaa lii visa Belarus la. Man ka dama jommi booba visa bu yàgg. Te loolu sax dafa yenuwul maanaa. Yow noo mën a nekkee Sénégal nga ne yow da ngay lijjanti sa jabar pour mu dem tukki? Yow xanaa defe naa ne buy tukki kay, yow kay, ah, yow yaa yelloo tukki. Tukki kay yow mii, yow yaa ko war a mën a def. Boo demee ba pare ba installé nga doog a indi sa jabar. Mais loolu noonu yanuwul maanaa. Dama ko doon lijjanti pour mu tukki. Yow lan moo tax wane wa wax waxoo? Yow boo ne woon dama doon waaj a tukki sax ñu mën a wax, mais yow koo takk di ko sëyal, mu yor doom ju ndaw di ko nàmpal, mu naan dama koy lijjantil mu tukki, kooku noonu fan la jëm? Fan ngeen mësee gis góor guy defaral jëkkër jabaram naan ko demal tukki, man ma toog? E loolu fan la am? Nga nekk Sénégal, mu nekk Sénégal, nga ne ko demal tukki. Man kay lenn laay gis, peut-être ku jigéen ki ay frère am jàppale ko am opportunité pour mu dem tukki. En général ku jigéen ki bu tukkee ci famille lay jógee, frère am wala yaayam wala dara moo koy dimbali pour mu ñëw. Te des fois lijjanti yooyu ñu lay lijjanti sax du neex ku góor ki, mais da ci dul mën dara. Yow yaay fippu, nga xam ne ah dama fi sës, nga dem. Mais loolu yow ci sa famille lay jógee. Peut-être sa yaay nekk Europe wala sa papa nekk Europe wala sa benn sœur bu la bëgg a dimbali, nga takk sa fit rek dem. Waaye yow nga takk jabar nii, yow nga toog amoo visa, lijjanti woo visa, nga ne yow ku jigéen ki ngay lijjantil pour mu tukki, te yow lijjantiwool sa bopp. Loolu noonu fan la am? Loolu fan la am ci àdduna? Fan, fan, fan? Ndimbal na fekk dama ne la ca loxoy boroom. Sabodala gi mu nekk Kédougou gi nga xam ne da ngay gas miim bi ba ci yàgg ñu boole la ak pax mi suul sa ndey ci biir foofu, kenn ñaanul Yàlla nekk fa. Moom bu gisoon visa, moom moo koy njëkk a jël jabar ji dem yoonam, parce que ku ne xam na ne Sabodala gi chaque jour ñu rey fa nit. Da ngay gas or bi ba génn or bi jox leen ko, ñu boole la ak pax ma suul ca biir. Chaque jour nga gis koo xam ne ñu ne la kii dee na. Kooku bu gisoon visa, moom mooy njëkk a tukki dem yoonam. May wax mu naan passeport ba. Man ba mu génnee passeport, man dama tiit. Oto bu xonk bi gaare dafa ne woon da déjà yow réaliser woo dara. Man dama choqué wu bi mu ne dama koo bëggoon, dama koo bëggoon, dama ko. Yow xalaat ngaa jox kii oto mu dawal? Yow déjà sa yaay lim lay wax ci moom da nga koy gëm. Yow kii lekkul naanu. Yow déjà yow wax nga rek ci biir nee nga suñu kër gi ku ayee da ngay yokku dépense. Man des fois day metti ci man ba ma naan ko demal ca boutique ba. Xaw ma ndax dégg ngeen loolu wala yéen déggoo leen ko. Déggoo leen fi muy waxee naan des fois day metti ci man ba man da koy wax naan ko demal ca boutique ba. Est-ce que yéen dégg ngeen loolu? Waa léegi ku toog muy metti ci yow ba ngay dem ca boutique ba, kooku dina ñëw naan day lijjanti jabaram visa mu tukki. Tonton, arrêté te nga bàyyi ñu. Ah yow kon damay laaj ndax dégg ngeen loolu. Nee na kër gi ku aye da nga yokku dépense yow.